Fësal mbirum njuuj ña wala demee noonu, lanceur d'alerte nga, da nga fësal ay anomalie, nañ daal di neexal neexal bu na man duma ko dàq. Wax dëgg Yàlla, je n'ai rien à voir sur ça. Mais nag peut-être loolu Sénégal ak xaalis, ku ne xam na ko, wala doomu aadama ak koppar, ku ne xam na ko. Loolu mën naa tax peut-être nit ñi bëgg a profité di tuumal ay gor ci yoo nga xamante ni si amaana mën naa ñàkk. Kon nag ñi nga xamante ni si ñoo di lanceur d'alerte, bu leen alalu àdduna wala koppar gi leen président di dikk bu mu tax ngeen di tuumal nit, parce que gis nañ fi ko fi filmoon, yaakaar naa xawma Kër Masari la, xawma la leen def ay déclaration yoo xamante ni c'est faux. Yow bu ñu la yónnee sommation interpellative sax, ngay tiit di paniquer, di sosal ay gor ci loo nga xamante ni c'est vraiment du dëgg. Te ku ne gis na actuellement ñi nga xamante ñoo nekk les tenants du pouvoir, ni ñu demee ak ñi nga xamante ne si moo di le régime en place. Buñ jàpp ne nag mbir bi day dekk bambula que ni yow rek fii nga bokk, da ngay takkal ku nekk fii, da ngay takkal ku nekk fii ba li nga bëgg noonu day am. Non, non, du demee noonu, parce que yaakaar naa ministre de la Justice, kàddu yi nga xamante ne jël na ko, du ci reculer d'un iota. Te képp koo xamante da ngaa nekk lanceur d'alerte, boo tuumaalee nit te indiwoo li nga xamante ne si moo di ay preuves concrètes wala ay preuves palpables, mën nañ ci tëj li nga xamante ni si moo di prison. Kon nag les lanceurs d'alerte, wax dëgg Yàlla, vous vous êtes avertis. Xool leen du baax a baax kàddu yi nga xamante ni ñu ngi ko yëkkati di ko teg ci gor ñi, ndax mun ñoo jàpp ay di leen takkal da ngeen a sàcc, di leen diffamer, parce que actuellement temps yi diffamation dafa yomb ci réew mi ak diffusion de fausses nouvelles. Koo fi dégg ku dem kaso, daanaka boo demee lu ñu lay wax diffamation la. Koo dégg mooy la diffusion de fausses nouvelles. Déjà fi Sénégal lañ gisee koo nga xamante daan nañ ko ci diffamation 200 millions une première fois au àdduna ba ànd ba rek. Man maa ngi koy soog a dégg. Sénégal rek lañ fi gis ku fay 200 millions ci diffamation la. Aussi tamit kon lanceur d'alerte war na moytu seen bopp bu baax a baax bala ñu leen di daan lu demee noonu, parce que tamit benn bi rek, benn bi fi am rek doy na sëkk. Ñu ngi koy di xamuñu ba xam dossier bi dañ ko ubbiwaat wala déet, mais il va falloir tamit nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Képp kuy takka dit, nga teg ko ci li nga xamante ni si moo di ay preuve yu leer nañ, yoo xam tey bu ñu la yóbboo ci justice, di nga mën a yóbbaale li nga xamante ni si moo di les preuves wala les documents yi nga xam ne mooy wane ni firndeel li ngay wax ni dëgg la. Mais nag nekk lanceur d'alerte, ñu defee benn loi ngir protéger la. Déjà loolu noonu vraiment c'est une benn atout la pour le Sénégal, parce que bariwul ci dëkk yu ñuy protéger les lanceurs d'alerte, kuy waxal, kuy génne ay am ñu les protéger. C'est mbir mu rafet la, lu baax la, mais aussi tamit nañ ko gën a encadrer ba mu baax a baax, parce que ministre de la Justice aussi li mu wax c'est important, Cheikh, wax dëgg Yàlla. Mais nag bu ñu acharné wu ci nit ñi, gis nit mu yor dara rek nga bëgg ni daf ko sàcc wala daf ko lu bala ak nañ moytu diffusion de fausses nouvelles ak li nga xam ne moo di diffamation bi ci wàllu woowu.
Ok, si li nga xamante ne mooy loi.